Leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di leen jërëjëfal lu baree bëri, di sant Yàlla, di ko gërëm si ay xéewalam yu bari, te am rafet njort ne yéen it yéen a ngi si jàmm bu baax, yéen a ngi sant Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli sant lu baree bëri. Kenn ku ne ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay bi la Yàlla jox, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di ñaan Yàlla may ñu dund ci lislaam, dee ci lislaam, Yàlla may ñu ngërmandeem àddina ak àllaaxira. Lépp lu waaye di yëngatu, Yàlla na Yàlla defal ko ci barke, defal ko ci ndam, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ñu ngi ko denc ci biir jàkkaam ja, mu tëdd fa ak ñenn ci magi sahaaba yi ridwanullahi alayhim, ñu rob leen sa biir jàkka ja. Sahaaba yi Yàlla defaloon leen ndimbal ak ngërmande ak tawfiq gu toll ni ñu doon jullee ca biir jàkka ja, waaye doon fa joxe seeni jaamu Yàlla. Mësta toq ci seeni xel ak seeni xelaat ñiy wax naa ni ñu def ba màbbu jàkka ji nga xam ne seen bàmmeelu kilifa yi dañ fay nekk. Loola nag la tax mësta toq ci xelu sahaaba yi, mësta toq seeni xelaat, mooy tawfiq ak ndimbal gu leen Yàlla defal. Ñoom ñi rafetlu woon di jullee ci jàkka jooju nga xam ne seen kilifa yu baax yi fa lañ leen denc, ñi jullee sa biir jàkka ja, bàmmeel yi nekk sa biir jàkka ja. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla gërëm leen, Yàlla kontaan ci ñoom, Yàlla na Yàlla sotti leen géeji leer, Yàlla sotti leen géeji yërmande ak géeji ngërmande, Yàlla na Yàlla sotti leen géeji mbégte ak géeji kontaan, Yàlla na Yàlla dolli leen bëgg, Yàlla na Yàlla dolli leen jegel boppam, Yàlla na Yàlla dolli kontaan ci saaba yi, dolli leen fay gën gaa màggi fay, gën gaa rëyi fay, nga xam ne ñoom fu lislaam yegg, fu diine yegg, ñoo ko tasaare ci seen alal ak ci seen deret ak ci seen waxtu ak ci seen lépp. Ñi tasaare ko tasaare goo xam ne ñoom ñoo gën a bëgg ñëpp sunna, ñoo gën a fonk ñëpp sunna, ñoo gën a xam ñëpp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ñoo gën a xam ñëpp, gën a bëgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom sahaaba yooyu Yàlla na Yàlla dolli leen fay, ñoom ñi nga xam ne dañ doon jullee ci biir jàkk jooju ñu denc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, denc fa seen kilifa yu baax. Ñu ngi nuyu mbooleem waa Majaalisul Hilmi yëpp, di ko dalee ci fondateur du groupe bi muy sin turandoo Seydina Ousmane Dramé, di ko wax mu jotal ko mbooleem ñëpp rek. Waaw, ñëpp fu waay ma di nekk di naan ndox di noy oxygène, ñu ngi lay nuyu lu bare bëri. Bu ko defee, comme ni ko mbokk yi waxee rek, dañuy ànd ak yéen ci njàngum tasawuf. Xam naa duñ ko tuddee njàngale, ndax ñun xam nañu mënuñ fee jàngale, ndax ñu ñu raw ñu ngi fi, ñoo xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam, gën ñoo sell, gën ñoo mën a sellal, gën ñoo xam lan mooy tasawuf, gën ñoo xam tamit ñan ñoo doon dund ak sufiyanke, gën ñoo xam mbir mu nekk ak fañ koy teg. Ñoo xam ne nii ñu ngi fi, ñoo xam ne lu nekk rek ñooñu ci ëpp expérience bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa luñ fi wax lu nekk am njàng lay doon, waaye du doon ab njàngale. Bu ko defee sufiyanke yooyu, Yàlla na Yàlla gërëm leen, Yàlla na Yàlla fay leen. Yoon wuñ nekkoon nga xam ne mooy yoon woo xam ne Yàlla daf koo gërëm, Yàlla daf cee kontaan, Yàlla daf cee sawar, ndax dañoo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam nekkoon moom ak ay saxaabaam, ñi jël loola, jël ko téye ko ak seeni nangu dara taqal ko, jël loola duñ nangu dara tilimal ko, duñ nangu benn caaxaan dugg ca, jël yonent bi sopp ko sopp goo xam ne kenn yemut seeg ñoom, ñoom sufiyanke yooyu, waaye jël saxaaba yi teg leen foo xam ne ni kenn du leen ca fekk si, ridwanullahi alayhim. Si biir sangi sufiyanke yooyu ñi tànnoon ci benn téere boo xam ne nii day jàngale yoonu sufiyanke yooyu ak naka la sufiyanke yi doon dundee, muy téere Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Mu nekk koo xam ne dafa juddu ci sunna, waaye sax ci sunna, liggéey ci lislaam liggéey bu rëy rëy rëy, waaye liggéey ci tasawuf liggéey bu rëy rëy, liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, takkal ko ay maqaama yu kawe kawe, Yàlla kontaan ci moom, Yàlla may ko ak tàng gu rëy rëy rëy, waaye mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi kontaan ci moom, yonent bi gërëm ko, waaye yonent bi takkal ko ay garaat yu rëy rëy rëy. Mu saxaaba yi mu liggéey leen ba saxaaba yi kontaan ci moom, saxaaba yépp kontaan ci moom bu baax a baax a baax, gërëm ko. Mu liggéey ci lislaam, jël sunna, nga xam ne bu fekkoon ne ñëw na fekkoon sunna mu mel ni gëlëm gu rëcc ci daw, mu topp ko ba jàppaat ko, yeew ko ba mu dëgër, téye gëlëm googu noonu, defar ko ba mu baax nag, rafetalaat ko ba mu gën a rafet. Kooku di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne musta jëm ci lu dul sunna, waaye musta digle lu dul sunna, musta waxee lu dul sunna, musta doxee lu dul sunna, jël sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko dundal, jël sunna yonent bi doon ci dépassé ay waxtoom, nga xam ne nii demoon na ba luñ sib sax mosu koo def, luñ sib, waxuma lu xaraam de, luñ sib rek mosu koo def, waaw, ngir sàmm goo xam ne nii doon na ko sàmm sariyan, daan sàmm wanteeg sariyan, di jox teggin sariyan ba ci ay turam, tur yi sariyan ut sax, tur yooyu di ci joxe teggin bu mat sëkk, waaw, bu sariyan lu nekk rek mu koy jox teggin, mbir yu sew yeeg mbir yu màgg yeeg mbir yu rëy lépp rek.
Mu ciy jox sariya, di ci sóoraale Yàlla, di ci sóoraale yonent bi, liggéey liggéey boo xam ne daal nit musta liggéey liggéey bu ne toll, liggéey bu rëy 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 ci lislaam. Bu ko defee téereem boobu ñuy wax Xuqal Bukaawu, nga xam ne da ci jooy sang yi jiitoon ci ay awliyaaw, waaye muy téere boo xam ne nii da ciy jàngale yoonu sufiyanke yi ak lan mooy tasawuf, naka lañ daan doxee, naka lañ daan waxee, luñ doon def, naka lañ daan jaamoo seen borom, nuñ daan doxee jëm ci seen borom. Loolu lay jàngale. Fi ngeen gis ma teg sama loxo nii muy photo boobu mooy Xuqal Bukaaw, mooy commencement bi. Bu ko defee mu ubbee téere bi moom Seex Ahmad Bamba ci bismillahi rahmaani rahim, comme ni ngeen xamee noonu la baaxoo di ubbee ay téereem ci bismillahi rahmaani rahim. Ñi nga gisee Yàlla fonk ko ba moom it di ko ubbee téereem boobu di Alquranul Karim. Bismillahi rahmaani rahim bari ay ngëneel lool, nga xam ne doyoon na ci ngëneelam rek. Mel na ni woo nga Yàlla ci mboole turam, ndax Yàlla am na 3000 tur, benn junne boo xam ne malaayka yi ñoo ko xam, beneen junne ba yónnent yi ñoo ko xam, benn 300 ba mu ngi ci Tawraat, 300 ba nekk ci Linjiil, 300 ba nekk ci Zaburu Daawuda, kon mu des 100, 99 ba ak juróom-ñeent moo nekk ci Alquran. Benn ba nag Yàlla moo ko jël jagleel ko ñoom koy jagleel, ñu xam ko, ñu ne mooy ismullahi al azim al azam. Waaye doyoon na ci ngëneelu bismillahi rahmaani rahim rek, boo ko jàngee Yàlla nandal la ci mboolem naanukaay yi nga xam ne ni dana nekk àlaxira kerek, te muy géeju lem gaag, géeju soow gaag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon na ko, ak géeju ndox mu sell moomu, ak géeju sàngara soosu nga xam ne sàngara lay doon yowmal xiyaam. Te ñeenti géej yooya lenn lu nekk am fu mu génnee. Géeju ndox ma mu ngi génnee ci miim gi nekk ci bismi, waaw. Géegu soow ga di génnee ci haa gi nekk ci Allahi, boo ne laahi, haa googu noonu, géeju soow googu noonu fa nga koy amee. Géeju sàngara ga yaa ngi koy amee ci miim gu nekk ci Arrahmaani, géeju lem ga yaa ngi koy amee ci miim gu nekk ci Arrahimi. Yàlla nag soo ne bismillahi rahmaani rahim dana la nandal ci mbooleem géej yooyu, te boo ko waxee bismillahi rahmaani rahim woo nga ci mbooleem tur yooyu. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, di ubbeekoo ci tur Yàlla. Lépp lu may def rek maa ngi koy ubbee ci tur Yàlla. Arrahmaani, Yàlla muy xéwalal bépp mbindeef ci kaw suuf. Arrahimi, Yàlla muy yërëm ñu ko neex ci àllaaxira. Seydina Abdullah ibn Abbas mu ne arrahman ak arrahim ñaari tur lañ yoo xam ne ñu ngi jugee ko ci rahmatu gi firi yërmande. Benn bi moo gën a rëy morom ki, benn bi moo gën a sew morom ki. Luy loolu? Mu ne arrahman moo gën a yaatu, loolu la ci jublu. Arrahim yi moo gën a sew. Arrahman moo gën a yaatu mooy lan? Arrahman Yàlla ñëpp la ci xajal, yéeféer beeg, melentaan weeg, socceer beeg, ñëpp dugg nañ ci xéwal Yàlla yooyu. Arrahim yi nag yawmal xiyaam Yàlla day yërëm ñu ko neex ci yërmandeem, ñu ko neex rek mu jagleel leen ko, ñu ko neex. Waaw, moom daal mooy xool ku ko neex rek nag, kenn du ko conditionné dara, ñu ko neex rek mu jagleel leen ko, ñu ko neex. Waaw, arrahman ala wasni faalaan, rahim ala wasni fa'il. Te xam nga ne loolu kon yërmande ju bare bëri lay tegtal, ndax faalu na mifaalu na faulu fi kasratin an fa'ilin badilu, lu bare bëri lay tegtale di ci wuutu fa'il. Waaw, bismillahi rahmaani rahim nag dafa am juróom-ñeenti anam yoo xam ne nii moo ci am, juróom-ñeenti anam. Bu dee ñaari la nag moom du dagan jàng ko, wirut ci arab, wirut ci jaamoo ko Yàlla, maanaam jàng ci alquran. Bu dee juróom-ñett yi la nag wér na ci arab, waaye diisu ko jaamoo Yàlla, jàng ci alquran. Bu dee benn bi la nag moom wér na ci arab, wér na ci alquran, ñi jàngee ko alquran. Moo tax ngeen déggoon Annurul Ajhuri ne in yunsabir rahmanu aw yurtafaa fal jarru fi rahimi qat'an munia, wa in yujarra fa ajiz fi thani thalathatal awjuhi qud bayani, fa hadihi tadammanat tisan muni wajhani minha fadri hada wastami. Boo xoolee ñaar yoo xam ne ni dañ koo tere, mënoo koo jàng, boo ko jàngoon wérut ci arab, te boo ko jàngee alquran tamit. Waaw, mooy nga ne bismillahi ba pare nga ne arrahmanu arrahimi. Boo ne rahmanu dàmm nuun nga, booba mënut wax arrahimi. Waaw, maanaam rafaa rahman jar rahim, loolu wérut. Benn anam baa ngi noonu. Beneen anam bu mooy nga ne bismillahi arrahmana arrahimi. Gis nga, nga ne bismillahi ba pare rahmana nga nasab ko, jar rahim nga ci topp, loolu tamit wérut. Ñaar yooyu kon ci juróom-ñeent yi nga xam ne nii la, waaye ñaar yooyu moom wérut, duñ ko jàngee arab, te boo ko jàngee alquran tamit wérut. Waaw, Juróom benn yi nga xam ne nag moom wér na ci arab, waaye duñ ko jàngee alquran. Maanaam wér na ci arab mooy ci tartib ba nam mel, loolu wér na ci langage arab. Waaw, mooy nga ne bismillahi rahmaani rahima. Waaw, boo ne woon bismillahi rahmaani rahima nga nasab ñaar yëpp, loolu de wér na ci arab. Waaw, nga ne bismillahi rahmaani rahimu, rafaa ñaar yëpp, te mooy rafaa rahmaan, rafaa rahim, loolu wér na. Bismillahi rahmaani rahimu nga nasab rahmaan, rafaa rahimu, loolu tamit wér na ci arab. Waaw, nga ne bismillahi rahmaanu rahima nga rafaa rahmaan, nasab rahim, loolu wér na ci arab. Ak bismillahi rahmaani rahima, loolu tamit wér na ci arab. Nga jar rahmaani, nasab rahima, loolu wér na ci arab. Wala nga ne bismillahi rahmaani rahimu nga jar rahmaan, rafaa rahimu, loolu wér na ci arab. Kon nag ba ko juróom-ñeenteel mooy bi nga xam ne danañ ci jaamu Yàlla, jàng ci alquran te wér na ci arab, mooy bi ngeen gis mu bind bismillahi rahmaani rahimi, nga jar laahi, jar rahmaani, jar rahim. Mu ne wasalla, Yàlla na julli, Allahu Yàlla, ala sayidina, si sin sang bi, sang boo xam ne mooy Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang koo xam ne buñ jàqee xel yi daj ko, buñ amee soxla léegoo léeg ñu xelaat ko. Kilifa la daal, koo xam ne nii sang la, ponkal la. Mën nga koo firee daal si wolof daal, mooy koo xam ne nii daal buñ jàqee xel yi daj ko, bu problème amee ñu xelaat ko ne ana diw, kooko de ab sang la. Waaye yonent bi nag moom sang yëpp buñ dajee mooy sang bu ponkal, bu rëy ba rëy ba, sang bu gën a màgg si sang yi. Mu ne Yàlla na Yàlla julli ci moom. Yàlla nag moo xam na muy jullee ci yonent bi, ndax Yàlla nee na dana julli ci yonent bi. Waaw, kon nag julli lañ koy firee, ndax Yàlla moo ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam na muy jullee nag moom ci yonent bi. Waaw, wa alihi, ak ñoñam, ñoñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag buñ ko waxee ci ñaan, jullit ñëpp dugg nañ ci biir, ba ci xeet yi jiitu woon, ña ca gëmoon yonent yooyu sax duggaale nañ ci ñaan gi. Bu ñu waxee alu nabi ci ñaan, ñëpp dugg nañ ci biir. Bu fekkee dañuy wax alu nabi nag jublu ci baabu zakat, buntu asaka wala buntu sarax, booba nag banu Hashim la, mooy li gën a wér. Ñenn ñi ne banu Mutalib, yokk ci banu Mutalib, ñooñu wax loolu nag imaam Saafi sa la bokk. Nee na bu ñu waxee alu nabi ci wàllu joxe asaka ak wàllu sarax, nee na banu Mutalib sa lañ bokk. Wa sahbi, ak ay sahabaam, ridwaanulhim, mbooleem sahaaba yi nga xam ne fekke woon nañ ko te gëmoon ko te bokk ak moom jotaay, doonte gisuñ ko nag. Waaw, boo bokkee moom jotaay doonte gisoo ko ngir nga gumba wala nit ñee la làqoon, yow sahaaba nga. Waaw, ku gumba woon niki Seydina Abdullah ibn Maktum sahaaba la de, waaye koo xam ne ni amaana bokk naa moom jotaay waaye mbooloo maa xatoon ba gisul ko, moom it sahaaba la, fekkoon gëmoon ko. Wa sallama, ta mu dolli ko jàmm, tasliman, ak jàmm. Yàlla na Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko ak jàmm lu rëy rëy rëy. Gannaaw bu mu ubbee téere bi moom Seex Ahmad Bamba ci bismillahi rahmaani rahim, daa di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ay ñooñam ak ay sahabaam ridwanullahi alayhim, ñaanal leen jàmm ju rëy rëy. Mu daal di teg si ne innamal amalu, naka li ëpp ci jëf yi, bi niyaati, aji saxee la ci yéene. Li ëpp ci jëf yi ci yéene lay saxee. Jëf yu baree baree bëri daal ci yéene lay saxee. Waaw, lu mel ni julli, lu mel ni woor, yu nu mel, ay jaamu Yàlla yu baree bare bari ci yéene lay saxee. Waaw, su fekkee nag kon li ëpp ci jëf yi la, nga dégg ci ne am na yenn yenn yoo xam ne nag mën naa wér sans ci yéene. Lu mel ni sa yére bu taqee sobe, mën nga ko dugal ci ndox mi raxas ba mu set, doo yéene. Yow mii daal dem nga nekkoon nga doon caaxaan ba mu yàgg nga bëgg a bàyyi caaxaan yi, soo ko bàyyee rek bàyyi nga caaxaan, donte yéene woo sax, waaye bàyyi nga ko rek, la nga bàyyi rek yow am nga yool bu rëy ci bàyyi ga nga ko bàyyi. Sartuñ ci yéene de. Waaw, comme ni nga xam ne raxas sobe sartuñ ci yéene, waaw, dañal sobe sartuñ ci yéene. Waaye tey saraxe, boo gisee ku ne laara bi laaraan, nga génn poti ceeb bi di ko sarax, boo ko joxee poti ceeb bi donte yéene woo ci tamit, yow sa sarax gi wér na de, kenn du la wax wérut. Waaw, naka noonu ab dëkk bu kenn faatu woon, ñi dem sang ko, ña ko sang nag ñoom yéenewuñ, waaye daal nañuy sangee néew daal sangee nañ ko ko ba mu set, donte yéenewuñ, kenn du leen wax dem leen baamtu jiwaat ko, déedéet. Kon nag li ëpp ci jëf yi, soo romboon ci yoon wi benn ponkalum dëkk wala pont bu samp, nga yëkkati ko sànni ko fële, da nga am tuyaaba donte yéene woo. Waaw, maanaam mu jaradu nga def imatatul adha, dañal lor googu ci yoon wi rek, am nga ci yéene, am nga ci tuyaaba donte yéene woo. Boo fekkoon benn paaka boo xam ne ni dafa samp ci yoon wi, nga dindi ko toxal ko, Def gi nga ko def noonu rek ak jaamu Yàlla, doonte yéene woo, loolu sartuñ ci yéene. Waaw, waaye bu fa nekk nag naan comme teewluwuma yéene rek du ma ko def, déedéet. Waaw, bu ko defee nga déggee ci ne am na yoo xam ne soo ko defee tamit te yéene woo ci, kon loolu ba tey tamit wér na. Lu mel ni sa soxna, boo ko fekkee si kaw lal bi mu tëdd nga ñëw sëy ak moom, yow sa soxna nga sëy, kenn du la caw. Même gis nga boo ñëwoon fekk sa soxna tëdd nga wàcc tool rek nga ñëw sëy ak moom yéene ci njaalo, kenn du la dóor, donte njaalo nga ci yéene, ndax kat foofu même boo ci yéene njaalo tamit sa soxna nga sëy. Waaw, ndax innamal a'maalu binniyaat, kon lépp ci jëf yi la. Boo fekkee benn kaasu ataaya nag nga ñëw ne xaaral ma naan kaasu ataaya bi yéene ci sàngara, kenn du la caw parce que ataaya nga naan. Waaw, boo demee fekk soxnaay jàmbur nag nga ne xaaral ma tëdd ak moom yéene ci ak jaamu Yàlla, wala ma yéene ci sama soxna, doo ko ci am de. Waaw, soxnaay jàmbur yow nga dem yéene ci jaamu Yàlla, wala nga gis benn jigéen buy taxawaalu nga ne xaaral ma sëy ak moom yéene ci jaamu Yàlla, boo ci yéene jaamu Yàlla dara doo ko ci am. Kon innamal a'maalu, naka li ëpp ci jëf yi binniyaati, ci yéene lay sax, li ëpp ci jëf yi. Waaw, julli de boo ñëwee ngay julli te yéene woo moom amoo dara, boo wooree te yéene woo amoo dara, ndax kooko yéene sart la ci. Waaw, kon nag yi nga xam ne yéene sart la ci, am na yoo xam ne nag yéene du ci sart, loolu nañ ko xam. Waaw, lu mel ni sa dàll wi dafa daggee, boobaa bu la neexee nga defar ko te doo yéene dara. Waaw, yére bi bu taqee sobe, bu la neexee nga raxas ko ba mu set te doo yéene dara. Waaw, moom nag li mu yéene lay wax, mu ne wan niyyati, sama yéene, atabarruku mooy barkeelu bi saadaati ci sang ya. Waaw, sang yooyu xam nañ leen de. Waaw, moo tax mu maarifaal ko, mu ne sama yéene mooy barkeelu ci sang ya. Waaw, ci tagg leen ak ci tudd naka lañ doon dundee ak ya ci aju. Kon daal li ëpp ci jëf yi ci yéene lay saxe, lu ëpp ci jëf yi la, lu ëpp ci jëf yi ci yéene lay saxe. Innamal a'maalu binniyaat, li ëpp ci jëf yi, waaye du wut jëf yëpp. Comme niñ la waxee, yére bi bu taqee sobe mën ngaa raxas ba mu set, boo yéene wut tamit kenn du la wax demal baamtu jiwaat ko, raxasaat ko, déedéet. Bu néew bi faatoo ñu sang ko ba mu set, nañuy sangoo néew, kenn du la wax ne demal baamtu jiwaat ko, fardu kifaaya loon ba ko ñenn ñi defee wàcce na ñenn ñi. Boo ko defee te yéene wut tamit kenn du la wax demal nga baamtu jiwaat ko. Comme boo fekkee pont bu sampe ci digg yoon yi nga teggi toxal fële, kenn du la wax nga demal baamtu jiwaat ko, sartuñ ci yéene. Comme ni nga xam ne boo amoon kër goo xam ne da nga ko bëgg a ubbisle ay jàngkati alquran, nga ne ñii ay jàngkati alquran ma leen bëgg a ubbisle, wala ay jàngkati xam-xam lañ, sartuñ ci yéene. Kon nag li ëpp ci jëf yi la de. Moom nag mu ne wan ni yéet yi sama yéene man Seex Ahmad Bamba, at tabarruku mooy barkeelu bis saadaati ci sang yooyu nga xam ne xam nañ ne te mooy sang yu baax yooyu, sang nit Yàlla yooyu, waaye sang yooyu nga xam ne seen borom xam na leen, ñu xam seen borom, ñoom ñi xamante mu maarifaal ko. Waaw, mu ne xuqa yell na, xuqa jaadu na, albukaau jooy, jaadu na jooy ala saadatin ci ay sang yoo xam ne am waatin way jiitu lañ, way faatu lañ. Jaadu na jooy sang yu baax yooyu nga xam ne faatu nañ, yell na ñi jooy leen. Jooy ya nag man nga leen a jooy ak sa xol, man nga leen a jooy ak topp leen ak xeñtu luñ nekkoon ci jooy leen. Loolu nag su fekkee ne dëgg la ci yow, yaa ngi leen jooy ci sa xol, loolu dana feeñ ci sa kaw, dana feeñ ci sa biti, ndax ndab lu nekk la ne sa biir moom lay senn, comme ni ko arab yi waxee, la yandaxul inaaw illa bima fii, ndab lu nekk la ne sa biir loolu lay senn. Kon nag jooy yi su dee yow xol ngay jooyee, bu yàggee dana feeñ ci sa biti. Waaw, bu yàggee dana feeñ ci sa biti, ngay jooy, di leen jooy ci topp leen, di leen jooy ci xeñtu leen, di leen jooy ci tudd leen, di leen jooy ci bàkk leen, di leen jooy ci kañ leen. Ndax ñoom de waxuma la dara sax, waaye sax Ahmad Bamba nee na tabki dana jooy al aradi suuf yi alayhim ci ñoom, suuf yi sax dañ leen di jooy. Ah, suuf yi, mboolem suuf yi dañ leen di jooy. Xam nga aradi jamoo la ci ardu, ndax ardu jamoo ji moo ci gën a siiw aradi. Waaw, danañ ko jamoo ardatun, danañ ko jamoo aradun, danañ ko jamoo araduna, danañ ko jamoo aradun, waaye bii daal moo ci gën a siiw mooy aradi. Waaw, comme am na jamoo ardatun, arudun, araduna, aradun, aradi. Aradi bii mu jëfandikoo nag mooy bi gën a siiw, waaw, gën a fasaaxa tamit. Waaw, mu ne tabki dana jooy al aradi suuf ya alayhim ci ñoom sang yooyu, kas samawaati niki nga xam ne asamaan yi timit dañ leen di jooy, asamaan yi dañ leen di jooy, suuf yi dañ leen di jooy. Su fekkee ne koo xam ne nag moom xamul dara, xamul alquran, day jàpp ne ah, suuf ak asamaan nees di jooyee, Yàlla ne la aha kay, suuf ak asamaan dañuy jooy de. Waaw, mu des nag yow ndax suuf ak asamaan danañ la jooy wala duñ la jooy. Waaw, bu ko defee ñooñu nga xam ne ay tappalekat lañ woon, nekkoon ñoo xam ne ni bëgguñu woon yonent Yàlla Musa ala nabina wa alayhi afdalu salaatu wasalaam, bëgguñu woon nit ñu baax ñooñu. Sama borom nee na fama bakat alayhimu samaau wal ard.
Yàlla nee na ñooñu suuf jooyul leen, asamaan jooyul leen. Waaw, léegi nag kon Yàlla bu amee ñum cité ñooñu tappalekat, Yàlla cité leen ne ñooñu asamaan jooyul leen, suuf jooyu leen. Loola kon lañ ciy déggee mooy am na ñu asamaan di jooy, am na ñu suuf di jooy. Bu ngeen demee ci borom xam-xam yi tafsirul Jalaalayni noonu la ko leeralee ba mu leer, ak borom xam-xam yu lislaam yu baax yépp noonu lañ ko leeralee, xam ne kon suuf day jooy, asamaan day jooy, ndax loolu yaxi alquran la. Waaw, jàngeen ko yéen ñëpp ci alquran, suratu Duxaan. Waaw, Yàlla waxal ko ñooñu suuf ak asamaan jooyul leen. Kon ñi déggee ci ne am na ñu baax ñi, kon ñoom suuf ak asamaan dañ leen jooy. Ña nekkoon ca safaan ba, Yàlla ne ñooñu suuf ak asamaan jooyul leen. Ñi déggee ci ne kon ña nekkut ca safaan ba te mooy ñu baax ñi, ñooñu suuf daf leen jooy, asamaan daf leen jooy. Te boo demee ci sayu imam Muslim da nga fekk addis boo xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax mu ne amul benn jullit lu dul rek na am na ñaari bunt ci asamaan, bunt boo xam ne sa lay wërsëgam di yéegee ak bunt boo xam ne sa lay wërsëgam di génnee. Bu deeyee bu ko defee bunt yooyu dañ koy jooy, ñaari bunt yooyu dañ koy jooy. Kon de loolu day dëggal tamit wax ji nii, waaye muy li wéral wax ji nii tamit. Waaw, muy wax ju riis. Kon asamaan day jooy, suuf day jooy. Moo tax mu ne ñooñu tabki dana jooy alayhim ci ñoom al aradi suuf ya ka samawaati, niki asamaan yi day jooy ci ñoom. Moo tax Seex Ahmad Bamba ne abki alayhim, manit danaa leen jooy, danaa leen jooy, wa arju tamay yaakaar di séentu fil buka ay ci jooy yi xadan ëllëg. Gis nga moom jooy yi mu jooy nit Yàlla yi, mu ngi ciy séentu ridwaana man ngërmandeeg buur ba nga xam ne te kooku Yàlla la ciy jublu, ngërmandeeg Yàlla ma nga xam ne xaabu ñoom sang yooyu fàddu woon nañ bil xalaawaati ak ci neex-neex yi fii ci Yàlla. Ñoom daal dañoo fàddu woon ba jeex tàkk ci Yàlla. Waaw, dañoo fàddu woon seen lépp jeexal ko ci Yàlla. Waaw, nee na man maa ngi jooy sang yooyu te maa ngi yaakaar ci jooy yi tamit Yàlla fay ma ci ëllëg. Yàlla mi nga xam ne nii moom mooy borom ngërmande, waaye Yàlla mi nga xam ne ñooñu seeni lépp dañ koo jeexaloon ci Yàlla, ànd ak amoon ci bànneex, lépp lu ñu amoon ci bànneex ñu financé ko ci Yàlla. Waaw, ndax wali yi dañuy dund dund boo xam ne nii Yàlla daf leen di saf, Yàlla da leen di neex, mooy gën a neex ci ñoom lem, mooy gën a neex ci ñoom suukar. Waaw, buñ demee ba fàddu ba jeex ci Yàlla tàkk, loolu moo leen dàqal lépp, moo leen gënal lépp, lépp loolu moo leen ko gënal. Waaw, lépp moo leen ko gënal, lépp loolu moo leen ko gënal. Waaw, kon nag ñi xam ne asamaan dana jooy, suuf dana jooy, loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu alquran moo ko saxal. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di leen jërëjëfal.